Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, yéen mbokki jullit yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne tey nag ñëwaat nañ rek niñ ko baaxoo di defee saa su nekk. Duñu dañ mukk mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, Yàlla mën na la defal ay tawféex yu raw sa njort, incha Allahu taala. Tey nag dañuy ñëwaat ci mbir moo xam ne ñu bari ndeysaan ñi ngi koy dund, muy wàllum jaay la doole, tëj la ci kaso bi. Moo xam nga nekk bitim réew, moo xam nga nekk ci biir réew mi, ak fu mu mënti doon ci àdduna bi, nga nekk fa di dund jafe-jafe yu mel noonu, ndax dinay am. Sunu mbokk yi nga xam ne dañoo dem bitim réew di daani seen doole, Yàlla teg leen fa ay nattu, caabi féete leen fa ginnaaw, te amuñu fa doole, amuñu fa pexe. Waaye Yàlla mooy dooleel képp ku am doole. Yàlla mooy borom pexe yi te mooy xettali ku ko neex. Bu leen jaaxle, bu leen tiit, bu leen ragal. Delluwaat leen ci Alxuraanul Karim, delluwaat leen ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom kat mooy jëmbi yërmande ji. Tey nag képp koo xam ne nekk nga bitim réew, ñu tëj la kaso, jaay la doole, tëj la kaso, waxuma la nag nga nekk ci loo xam ne neexut Yàlla bañ jàpp la. Loolu moom li may wax ni boo ko defee du la jariñ dara. Waaye ki nga xam ne dañ koo tooñ, wala ki nga xam ne ndogal moo wàcc ci kawam, nattu la, moo xam ñu tooñ ko, moo xam mu juum, Yàlla rek moo xam. Waaye daal ku ci Yàlla nattu daal nga nekk ci bitim réew, ñu tëj la kaso, wala ñu lay waaj a tëj kaso, wala nga nekk ci réew mi ñu tëj la kaso, wala ñu lay waaj a tëj kaso, waxal say mbokk ñu ut ku la defal xëlwa gii may bëgg a wax. Waxuma nag man, bu ma kenn woo, ndax ku nekk fa nga dëkk am nga fa kilifa goo xam ne dina la ko mën a defal, incha Allah. Ndax ñun woote wuñu, dañuy dimbale rek te Yàlla rek tax. Waaye daal da lay defal xëlwa goo xam ne 7 fan lay doon. Xëlwa gi 7 fan lay doon. Li muy def nag mooy dalay jàngal laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Lay jàng 124 000, lay jàng 124 000, incha Allah, ci 4 fan yu njëkk yi lay jàng loolu, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, mu def ko 124 000. Su noppee mu def ayatul kursi yu ci 3 fan yu mujj yi, na def ayatul kursi yi 1001, 1001, 1001. Waaye nag day njëkk a def 1000 sokkee teg benn. Waaye nag bu jàngee loolu ba pare, 100 bu mu am ci ayatul kursi yi day jàng xasbunallahu wa nihmal wakiil 450 fois. Waaye day njëkkee 400 teg ci 50. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, soo defee lii ba pare, nga jàng salaatul fatiha, nga jàng ko 12 000. Allahu akbar. Jàngal salaatul fatiha 12 000, nga yéene ci ki nga xamante ne bii moom lañu tëj wala ki ñuy waaje tëj, incha Allah.
Waaye nag boo tàllee sa loxo ba ñaan bi pare, doo ko raay sa kanam, mais danga koy dóor ci suuf, ci suuf nga koy dóor. Ak lépp lu taxoon ñu téye ko, motif ba nu mu mënti toll, lépp day fay, day jeex. Te dañ ko génne sans condition. Waaw, dañ koy bàyyi. Kooku immédiat la. Booy génn xalwa gi, booy génn rek ñu génnee ko. Waaw, booy génn rek ñu génnee ko. Kon nag muy secret boo xam ne rek dañ ne woon nañ leen ko indil, ndax ñi koy dund ca bitim réew bari na lool, seen mbokk yi jaaxle trop, ndax tëj la ci kaso rek ndeysaan dafa metti. Kon képp koo xam ne rek bëgg naa mucc ci loolu, wala nga bëgg a génne sa mbokk ak fu mënti nekk rek, nañ la defal xalwa gii. May ñaan nag ñi leen koy defal nañu sell, na ngeen wut ku ngeen wóolu nag, koo xam ne ku ragal Yàlla la, ndax lii yombul, yombul. Na ngeen wut ku ragal Yàlla, koo xamante ni bii daal mi ngi xalaat digganteem ak boroomam, di xalaat tëraayu bàmmeel, ndax dafa am loo xam ne daal incha Allah bala nga koo def dafay laaj nga am tawxiid bu mat sëkk, te ki koy defit na sell, na sellal incha Allahu taala, ndax lépp di alquranul karim, dara génnul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko def, Yàlla dina la génne ci kaso ba ak foo mën a nekk ci àdduna. Kon nag ku ko dégg rek, maa ngi ñaan Yàlla mu def ci barke. Def naa ko àddee yonent bi, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla na ci Yàlla def tawféex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.